Alhamdulilahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokk yépp ci groupe Daaru Sunna, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiq te defal leen ko. Di am mbégte bu baax ñëwaat war a jàppalante nafar suñu téere bi nga xam ni moom lañ tàmbali, muy xulaasatul kalaam fi arkaanil islaam bu cheikhana Abdullah ibn Muhammad ibn Ahmad Tayyar. Ñu nekkoon ci page 8 bi, mu waxoon ni waqad dalla ala wujudi rabbi subhanahu wa taala umurun arbaa. Bokk na ci liy tegtale ne Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu sell mu kawe mi am na, bokk na ci li koy wane ñeenti mbir. Bokk na ci li wane amul Yàlla al aqlu, xel da koo nangu. Ñaareel bi alxissu, kenn ku nekk ci sa yëg-yëg yëg nga ne Yàlla am na. Alfitra, kenn ku nekk ci sa mbindiin bi la Yàlla bind, nga xam ne mbindiin bu set bu laab la, mbindiin mi nangu na ne Yàlla am na. Ñeenteel bi mooy asharu, muy sharia. Sharia nangu na ne Yàlla am na, sharia nangu na ko. Mu ni kon da koy faram-fàcce. Bu njëkk bi kon mooy dilalatul aqli, tegtal gi xel tegtale ala wujudillahi taala, ci existence su Yàlla, ci amuk borom bi subhanahu wa taala. Mu ni haadal kawn, univers bi ñu nekk, aduna bi, bi ma fihi min al ayat al kawniya, ak li nga xam ne mooy mandarga tegtal yi nga fiy gis, mu nekk ay tegtal yoo xam ne yu naturel la, yoo xam ne ci nature bi la nekk, wal kainaat, ak mbindaafoon yi nga xam ne yaa ngi leen di gis, alxissiya, yoo xam ni yaa ngi leen di gis waaye yaa ngi yëg seenu nekk, ñu nekk loo xam ne lu concret la. Dalil, loolu tegtal la ne aqli ci wàllu xel ala wujudillahi, ci amuk Yàlla. Nga gis asamaan, xam ne lii ki ko amal am na lu ko amal, te nit daa ñëw fekk ko fi, kon nit mënu koo amal. Jinn daa ñëw fekk ko fi, kon jinn mënu koo amal. Malaaka noonu. Kon li ko amal mooy li ko amal, loole mooy borom bi subhanahu wa taala. Nga gis suuf, nit ñëw fekk fi suuf te xam ne moom indi wuy suuf, te buy dem du yóbbaale suuf, daa ñëw fekk fi suuf, day dem bàyyi fi suuf. Ah, kon moo xam ne suuf am na ku ko amal. Gis ndox te daa ñëw fekk ko fi, day dem bàyyi ko fi, moo xam ne ndox mi am na ku ko sàkk def ko ci biir suuf si ak di ko wàccee ci asamaan si. Gis géej, gis dex, gis jën, gis nag, gis béy, gis xar, gis golo, gis gaynde, gis jaww ji, ngelaw li ñuy nooy, ngelaw li ëppaate, gis tàngoor bi, seddaay bi, gis lëndëm, gis leer, gis guddi, gis bëccëg. Xam ne yii nag daa am lu koy amal. Jékki-jékki mu nekk guddi, jékki-jékki mu nekk bëccëg, jékki-jékki mu tàng, jékki-jékki mu sedd, jékki-jékki am ko juddu, jékki-jékki am ko feebar, jékki-jékki am ko faatu. Faatu bi mën na am dafa accidenté, mën na am dañ koo jam, mën na am dañ koo rey, mën na am dafa jékki-jékki dara dalu ko, mu jékki-jékki rek tëdd nelaw jaare fa dem. Loolu lépp nit ñi di ko gis. Gis doomu aadama ni ko Yàlla bindee, mu am bët, am bopp, am nopp, am gémmiñ, am bakkan, ami loxo, loxo yi ami baaraam, mu ami tànk, tànk yi mën a lemu muy dox. Waaw, moo xam ne lii ko amal, wax dëgg Yàlla kii lii daa am lu ko amal, te li ko amal du lu tuuti de. Mu ne fa inna hadihi al awalim, aduna yi, al ulwiyaat yu kawe yi ne ci kaw, wa sufliyaat ak yi ne ci suuf, muy planète yi, laa budda laha min mujid, il faut am na koo xam ni mooy aji amal joo xam ne awjadaha, moo ko amal, wa yatasarrafu fiiha, moo cay soppax ndiku, wa yudiiruha, moo koy gérer, moo koy doxal. Wa muxaal, dafa nekk loo xam ne lu impossible la, lu mënta nekk la, an tuujada, lii lépp daal di am, bi duuni mujid, te amul ku ko amal. Lu am am na ku ko amal. Boo jëlee kër, maçon ko tabax, boo jëlee armoire, menuisier ko defar, boo jëlee jaaro wala lam, tëgg moo ko defar. Kon loo jël rek am na luñ mën a wax ne lii moo defar lii. Boo gisee cere, jékki-jékki rek cere ji dafa am, cere ji am na fu mu jaar, am na lu ko amal, dañ koo togg, wal sunguf ba, dañoo ji dugub, dugub ja ñor, ñu wal ko mu nekk sunguf, ñu jël sunguf sa daal di koy transformé, togg ko, am fu jaar ak moom ba mu xëy nekk cere. Boo amee yére booy sol, yére bi am na fu mu jaar balaa muy nekk yére de, am na lu ko amal de. Dàll am na lu ko dagg ba mu nekk ko de.
Portable bi nga yor ni jékki-jékki ne rek portable bi dafa jékki-jékki am. Xam nga loolu boo ko waxee ni ñuy jàppee la ko dof. Lu tax? Mooy portable bi am na fu mu jaar ba jékki-jékki nekk portable am. Oto am na fu mu jaar ba jékki-jékki nekk oto, xëy rek nekk oto. Waaw, xëy rek nekk oto. Añ bi nga yekk sax di ko añ, añ bi jékki-jékki rek nekk añ, dafa am fu mu jaar. Daa am ku génnee dépense joxe, am ku dem nduggi, am ku togg teg ci gaz bi yekk di xorom, di wëlbati ba mu ñor mu yekk def ci bool teg indi woon yi. Kon loo gis dafa am kullu mawjud lahu mujid, lépp lu am am na lu ko amal. Waaw, te mu ne wu mu xaal dafa nekk loo xam ne mënta nekk an tuujida anfusaha, mu amal boppam. Qaala allahu taala, borom bi wax na ci alquran ci suratu tuur, mu ne am xuliqu min gayri shay. Waa ñii di weddi yàlla, ndax ñoom dañ leen a bind ci lu dul dara? Am humul xaaliquun, wala ñoom ñoo bind seen bopp ak bind li fi nekk? Am xalaqu samawati wal arda, ndax ñoo bind asamaan yi wala ñoo bind suuf yi? Est-ce que ñu ngi laajte ci loolu di ci xalaat? Bal laa yuqinoon. Ah, borom bi ne ah, ñoom de dañoo nekk ñoo xam ne duñu wóorlu, duñu leerlu, ànduñoo kóolute ca li nga xam ne moom lañ nekk, liñ nekk wóorul de. Wa lizalika, mu ne loolu moo tax lamma sama Jubayr ibn Mut'im, Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu, hadihi al ayat, bi mu déggee ay yi yonent bi alayhi salaatu salaam di ko jàng ci kaaba gi di ko jullee timis, mu ne wa kaana lam yaslim baad, te booba moom tuubagu dugagul ci lislaam moom Jubayr radiyallahu anhu. Qaala, mu ne kaada qalbi an yatir, nee na laay sama xol xaw naa naaw bi ma dégg yonent bi di jàng aay yi, am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal arda bal laa yuqinuun. Nee na sama xol bi dafa da doon tëb mel ni luy waaj a génn sama yaram bi. Wa zalika, lan moo tax mu ne wa zalika, loolu lima waqara al imaanu fi qalbi, ndax li ngëm yàlla tàbbi ci xolam bi mu déggee aay yi. Ne fa kasiiran, bëri na lool ci alquran, maa yurshidu rabb, sunu borom di orienté subhanahu moom mi sell wa taala dakawe, ibaadahu jaamam yi, ilal istidlal, ñuy sukkandiku di tegtaloo, ala maarifatihi, ci xam jëmmam ji yàlla ak màggaayam ak jaamu gi ñu ko war a jaamu, bi ayatihi zahira, ci tegtalam yu feeñ yi, min al maxluqaat, ci mbindaafoon yi, al uluwiya, mbindaafoon yi nekk ci kaw, wa sufliya, ak yi ne ci suuf, kama qaala taala, comme ni ko yàlla waxee, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Suuf si nekk ni fi ay preuve, ay mandarga ngir ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ lu wóor lu leer. Yàlla may na leen ñu bëgg lu wóor, xam lu wóor, gëm lu wóor, nekk ñoo xam ne yaqiin lañ bëgg, lu leer nañ. Mu ne wal maana aay bi mooy unzur ila hadihi al ard, xool leen ci suuf si, wa ma fiha min al ayat, ak la fa nekk ci ay aaya ad daal la yuy tegtale ala azamati xaaliqiha, ci màggaayu borom bi, wa qudratihi, ak kattanam. Adduna bi soo koy xool da ngay gis màggaayu yàlla. Xool mbindaafoon bu toll ni asamaan, mbindaafoon bu toll ni suuf, lu fi dara rëy suufa ko gàddu te feesu ko, lu dara rëy asamaan ko tiim te feesu ko. Nga xool géej réyaayam ak ni mu toll, nga xool jaww ji sànni sa bët di xool, jékki-jékki nga gis naaj bi génn, gis weer bi génn, jékki-jékki gis mu lëndëm, adduna bi yëpp, sa dëkk bi nga dëkk yëpp, réew mi yëpp lëndëm, jékki-jékki mu leer, ñëpp nekk ci leer. Waaw, mu ne loolu boo koy xool dafay wone ala azamati xaaliqiha, ci màggaayu yàlla, yàlla ko màgg la. Léegoo-léeg nga gis ci mbindaafoon yi di seetaan ay documentaire, wala ngay gis ay image wala ay photo, benn façon mbindaafoon bu yàlla bind, da ngay màggalaat yàlla. Waaw, xam ne sunu borom ku màgg la, wa qudrat yi nga xam ne yàlla borom kàttan la, albaahira, kàttan gu jéggi dayoo, waaw, gu fës. Wa zalika mimma fiha min sunufi nabaat, ak boo xoolee li nga xam ne moo nekk ci suuf si ci ay façon wu gàncax, gis limon xam ne bii daa wex, waaw, ku def bii wex nga gis orange, gis mu saf suukar, limon ñoom ñaar ñu nuroo, bii wex, gis mango mu saf suukar, gis xaal mu saf suukar, gis kaani mu saf kaani. Waaw, ku wexal bii, safal bii, neexal bii, naqaril bii, lewatal bii, wa loolu garab yi ñoo ko defal seen bopp wala ni di ko def? Déedéet, borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi kon lii ci wàllu xel da koo tënk lool nag, mënoon naa gën a yaatu, waaye gis nga ni mu ko tënkee noonu la amee solo. Ñaareel bi mu ne dilaatul xis, tegtal gi nga xam ne daf koy tegtal al xis su yëg-yëg ala wujudillahi subhanahu wa taala, ci am gi yàlla am, moom mu màgg, moom mu sell te kawe mi. Mu ne fa inna al insaana, naka nit ki, yad'u rabbahu subhanahu wa taala, nit ki day woo yàlla saa su nekk, bi maa yurid, ci lu mu bëgg, min umuri dunya, ci mbiru àdduna. Fa yaqul, muy wax, yaa rabb, yow sama borom, Wa yad'u bi shay alladi yuriduhu, te muy woo Yàlla ci soxlaam bi mu bëgg. Mu ne fa maa yalbasu ala wa qad yustajiba lahu, du yàgg tuuti Yàlla nangu ñaanam. Kenn ku nekk mës ngaa ñaan lu Yàlla won la ci sa ñaan loo xam ne nangu na ko, nga gis ne Yàlla nangu na ñaan bi. Mu ne yara zalika ra'yal ayni, nga gis ko ak say bët mu leer la nañ, nga xam ne lii maa ko ñaanoon Yàlla may na ma ko. Waaw, ala yadullu zalika ala wujudihi subhana. Le fait que yow nga nangoo ñaan Yàlla mooy yëg nga ne Yàlla am na. Le fait que nga ñaan ko Yàlla won la li nga ñaanoon mooy yëg nga ni ah Yàlla nangu na sama ñaan, kon Yàlla am na. Mu ne wa haza li amrun mushahad, mbir la moo xam ne mu ñu gis la, yaatarifu bihi alkafirun, yéefar yi sax nangu nañ ko, wal mulxiduun, weddkatu Yàlla yi. Wa ma ajmala hadihi alqissa, mu ne lan moo gën a yéeme histoire bi alati samituha, Cheikh moo koy wax, Cheikh Tayyar, mu ne bi nga xam ne dégg naa ko. Faqad zakaraha li ahadu duaat, mu ne kenn ci wootekatu lislaam yi moo ma ko wax. Fa qaala, mu ne baynama nahnu fi safar, dafa dañoo nekkoon ci tukki, ila baadi al buldaan, ci benn ci réew yi, wa kunna qad rakibna tairatan fi hada safar, te fekk na ñun dañoo nekkoon ñoo xam ni war nañ benn avion ci tukki bi. Ida bi tair yahdus fiha shay, ndek avion bi dafa am problème bi mu démarré. Wa ahassa rukaab annahum haalikuun, nit ñëpp daal di gëm ne ah ñun dañuy alku tey, laa ma xaala, solution mënta am. Nee na fa axastu mushafi, nee na ma jël sama kaamil, wa axastu aqra, ma tàmbali di jàng. Fa jaa naxiyati mulhid, nee na am kenn koo xam ne ku gëmul Yàlla, ku weddi Yàlla, ñëw sama wet ne ma, fa qaali, mu ne ma bi ala sawtihi, mu wax daal di wax ca kaw, zid min al qiraa, mu ne ma yokkal li ngay jàng. Wax fi jaanibi huwa yaqul, mu ne mu toog sama wet naan ma zid, yokkal, irfa sawtaka, yëkkatil sa baat, laala allah an yunjiyana, amaana Yàlla muccal ñu. Mu ne walhamdulillah, mu ngi sant Yàlla, faqad najawna min hada al amr al xatir, Yàlla def ñu daa di mucc ci mbir mu doy waar boobu, avion bi génn situation bi, ñu mucc ci jàmm ak salaam. Mu ne wala garaba, gis nga lii nekkul lu yéeme de, min fi'lihi hada, ci jëfu waa ji, faqad faalahu min qablihi, kii li mu def nii yéeféer yu jiitu ya, min qablihi min al mushrikin, yéeféer yu jiitu ya jamono yonent bi ak laataa jamono yonent bi dañ daan def lu mel nii. Qaala allahu taala, Yàlla wax na ni fi wasfihim, ci melal leen ca suratul ankabut aya 15, fa ida rakibu fil fulki, mooy da ngay xool bokkaalekat yéeféer yi, weddikatu Yàlla yi, saa bu ñu yéegee ci seen gaal gi, daawullaha muxlisina lahu diin, ba gaal gi nekk ci biir géej gi, vague yi di ko yëkkati, di dóor, di sànni, nee na ñoom booba ñu nekk ci biir géej gi, daawullaha, dañuy woo Yàlla, muxlisina lahu diin, di ko sellalal diineem, duñ ko bokkaale kenn, yàllay keese keese la ñuy woo, yàllay kese, duñ woo Laata, duñ woo Uzza, duñ woo Manaata, duñ woo Hubal, déedéet. Kan la ñuy woo? Yàllay dong. Waaye ndof gi ñu def, gàtt xel ak ñàkk jom ak réer gi ñu nekk, falamma najjaahum ilal barri, bu leen Yàlla muccalee bañ wàcc ci jéeri ji, ñëwaat ci suuf si, gaal gi teer, ñu wàcc gaal gi génn ndox mi, ida hum yushrikuun, ñu tàmbaliwaat di def lan? Di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne fa haasihi, lii dilaala, tegtal la, xissiya, tegtal la boo xam ne tegtal bu ànd ak yëg-yëg la, ala wujudi subhanahu wa taala, boo xam nit ki day yëg ni sunu boroom subhanahu wa taala du caaxaan, dafa exister xaqan, Yàlla dafa am xaqan. Kon loolu mooy darsu tey bi. Bu ñu fi Yàlla bàyyee, insha allahu taala, bàyyi leen fi, dars bi di ñëw ci xulaasatul kalaam fi arkaanil islam fii ci groupe Daaru Sunna, dina ñëw ci ñetteelu tomb bi, muy dilalatul fitra ala wujudihi subhana, tegtal gi nga xam ni Yàlla ni mu bindee nit day tegtale ne sunu boroom am na. Su ko defee ñu jeexalee ko dilalatu shar'i, mooy tegtal gi nga xam ne sharia wone na ko, tegtale na ko ci ay aayaa ki ay jàngale yi wone ne boroom bi subhanahu wa taala ak amam du lu ñuy laam-laame, lu leer naññi la, moo gën a leer bëccëg, du lu ñuy sikki sàkk. Kon ku ciy sikki sàkk, yow yaa am problème. Te ku jël méthode philosophie mooy ashukku idan ana mawjud, Comme niñ koy waxe, damay sikki sàkka kon nekk na. Ñoom dañ naan pour nga nekk il faut nga douter, waaye méthode doute du ci bunt yëpp lañ koy dugal. Doute léeg-léeg mu jëriñ, waaye léeg-léeg mu yàq, parce que douter ci loo warta douter problème la. Bu dee li ngay douter, li ngay sikki sàkk ci loo war a sikki sàkk la, amul problème. Mais sikki sàkk ci loo warta sikki sàkk, loolu du ak muus, du xel mu neex, waaye ak ndof la. Dañu Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.